Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar ñëpp. Ah, di def vidéo bu ndaw rek ci li xew tey ci permanence APR bi ci palais de la République. Macky Sall, yaa ngi bëgg a caalit nag, président. Lii mbaa jàmm la? Ah waaye lii mbaa jàmm la? Waaye ñun ñoo la dénkoon, ñoo la aaloon li nga moom, li nga yor ñoo ko moom. 12 at lañ ko jox, moom lañ ko joxoon sa moroom. Am ñu xeex dee pour nga jot ci, nga fégal war ñoo delloo. Ah waaye lu fi jar xuppaate bi, lu fi jar menace bi, lu fi jar nappe bi? Mën naa ñàkk. Caalit gi moom mën naa ñàkk moom. Xanaa du woon pour nous servir rek nguur gi? Xanaa du woon pour servir, du woon pour liggéeyal ñu? Macha Allah, lu ci mat ak lu ci matul, lu ci baax ak lu ci bon, lépp yow jërë nga jëf rek, ndax yow pare nga ci. Mënuñu ko ñaan ci njekk nag, ndax ñoo ko moom. Xëy na ñi nga xam ni yow yaa leen fal teg leen fi, yaa tax xëy na ñoom ñu xam luy privilège, yaa tax ñu xam luy ay tukkee kii ak yenn xeetu dund yi. Xëy na ñooñu mën nañ la ko ñaan ci njekk, comme niñ ko defee ci seen théâtre boobu tey. Am nañu la ñaan bay waaj a jooy: "Ah président, boo ñu bàyyee ñun fi ñu jëm dañuy torox, xamuñu ku dul yow. Yaay sunu Yàlla, sunu yenent, yaay sunu lépp." Ah waaye mbir mi nag xanaa nekkatul jàmm, mujj naa metti itam. Ah subhanallah, wax xanaa yéen faluñu leen pour ngeen liggéeyal nit ñi doom. Ah yéen ñi leen faloon, ñoom ngeen wëlbatiku di leen xas, naan leen nitu réseaux sociaux yi ak nitu télé yeeg rajo yi. Moo ne ñooñu de ñoo xeexoon ba jox leen réew mi, waaye léegi ñoom ngeen di tëkku ak di leen joxañ. Ah waay waay waay, caalit ak leen di bëgg dugg nag. Caalit nag mu ngi leen di bëgg a dugg. Waaye déet waaye bu leen ko defee noonu kon day ñaaw. Gis nga colonisateurs yi ak esclavagistes yi yoroon sunu maam yi doon leen jaay sax, ba ñuy dem sax dañoo dem ak ngor, wi sax génnee seen loxo bàyyi ak ngor. Adduna léppay jeex. Nguur gii lu ngeen ci langaamu langaamu du ngeen ko yóbbaale, da ngeen ko fi bàyyi. Waaye yéen tamit nag xanaa nekkatul jàmm ak salaam rek. Ah président, yow nga ne ñooñu nga dajale foofu ñoom ñooy représenté nag Sénégal parce que dañ leen a fal. Ba président, kon ba ngay def sa référendum yi te nga woowoon ñooñu dajale leen, laaj leen oui wala non. Ah ñun de askan wi nga xeeb tey, ñun de nga laajoon oui ak non, jël say oto wër pëndal ñépp, daal di jaxase ak kilifa diine, daal ne ñun dañoo bëgg a lu lëndëmal xelu nit ñi, wante oui bi moom mooy deux mandats consécutifs amatul. Ali président, da ngay toog di xaste naan ay intellectuel mooy ki nga xamante ne du trafiquer la vérité. Waa président, kon ki nga xamante ne moom dafa ni woon démb nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs moom, ak su ma faloo 2019 moom après c'est fini, faudra partir, kooku moom nu ñu koy wooye? Ah man nag maa ngi bëgg a jaaxle bu sobaale, man de maa ngi bëgg a jommi. Président, ñii bu leen topp, ñii sa naxa naxa yi nga dajale, ñii fëgg seeni dënn, yaa tax ñu dugg avion, yaa tax ñu ami kër, yaa tax ñu ami oto, yaa tax ñu mel ni ñi mel tey. Ñu bare ci ñoom danga leen a defar démb niñ meloon, Yàlla rek a xam tey macha Allah nga defar leen ba ñu baax. Ñii bu leen topp. Yéen bëgg nguur jaral na leen lii yëpp. Ah waaye yéen xanaa lii nekkatul jàmm. Waaye yéen 17 millions de Sénégalais ngeen ni président Macky Sall moom képp kenn moom kese ci mën. Ay waaye fa ngeen bàyyi sang yeeg saxaaba yi, yeneen yu baax yi nga xamante ne ñoom ñëpp Yàlla woon nañu kenn moom kenn képp mën, ku dul moom da ngay dem. Waaye yéen tamit baar bi yëkkati na de, baar bi kawe na de, wàccee leen ko tuuti bokk, wàccee leen tuuti baar bi sax, baar bi te ngeen ko wàccee tuuti, ah daal ci laa xaale sax ay 5 10 personnes, baar bi kawe na de. Yéen tamit on mbiyata on mbaawa mbiya on mbaawa ni ko Tukulóor di waxee, wax leen ni mënu leen yéen it nag.
Ah, enchère bi yéeg na, enchère bi yéeg na de. Def leen ndànk rek nag, ànd leen ak seen sago ak seen xel. Lii nguur jaru ko, lii nguur jaru ko, privilège jaru ko. Xam nga nag àdduna nit da ngay liggéey. Gis nga, boo bëggee tedd te doo sonn, doo xalaat décret, doo jël sa àdduna sëf ko benn nit. Da ngay wóolu sa bopp, wóolu Yàlla. Da ngay teel a xëy di ñefe, di def nii, di liggéey ni Sénégalais yépp di daj suba ak ngoon, di mbëkkante, di dugg dugg di génn. Waaye yéen nag maa xal laa ñu bari ci yéen, nguur gee tax ngeen waxaale, ngeen jënd tonu ciment. Nguur gee tax ngeen doon li ngeen doon tey. Seen fit yi delloo si leen ko. Lan la? Adduna yemul ci nguur rek di day jeex di. Waaye nag pare ngeen, da ngeen di dem nag. 12 at moom, wax dëgg Yàlla, ay léewén moom, lu ngeen ci deful woon, xam leen ni dootu leen ko defati. Waaw, bu fekkente ne nag da ngeen a commencé yàpp nit ñi, jàpp ni suñu bakkan yi ak suñu bakkanu doom yi ay këyitu mouchoir la yu ñuy xotti, ba tax na même bu ñu reyee 30 ci suñu ay bakkan, ngeen di dem di sànni jamra, di fittaxu ko, di rax rabaciku, foog ni mën ngeen fee rey yeneen Sénégalais ndax toog ci nguur gi nag. Delloo si leen seen xel nag. Yéen nag, gis nga yéen, wax ak yéen dafa jot de. Yéen nag, yéen woo leen nag, tàcc leen, defal leen ndëpp jot na nag. Yéen ndëppal leen jot na nag. Yéen ñii ndëppal leen jot na. Yéen daal da ngeen foog ni yéen pour toog ci pouvoir gi daal yéen, parce que yéen, pour yéen pouvoir yéen privilège la. Yéen pouvoir war a nekk di liggéey, ñàkki nelaw, sonn, di liggéeyal askan wi, nekk jaamu askan wi. Kii moo tax daal. Ah nag, yéen wax ak yéen jot na nag. Yéen wax ak yéen jot na. Yéen nag xamul leen qu'est-ce qui la li xale di wax, qu'est-ce qui la. Yéen seen terrain bii ngeen jël, nga xam ne du terre, terre la waaye du terre. Yéen xamu leen fu ngeen di teeree. Yéen nag xoolal, yéen ay fas yu rëcc ngeen de. Attention, yéen seen fas yi ngeen jël def ko seen slogan, yéen ay fas yu amul buum ngeen, fas yu rëcc yu amul buum. Réglé leen. Yéen lii lan la? Yéen lii lan la? Lan la? Yéen nguur 12 at, yéen lu ngeen fu nguuruwul di ngeen ko nguuruwaat. May wax nag ancien socialiste yi nga xam ne ñoom bañ juddoo ba léegi ñu ngi ci ndab li ñoom. Ñooñu moom duñ doyal moom. Waaye ma ne tudd leen Yàlla ngeen dem toog. Yéen a gën Sénégalais yi. Waaye yéen a gën million de Sénégalais yi nga xamante ne mosuñoo nguuru, ñoo am kër, mosuñoo am location, mosuñoo am sax xëy bu dëgër. Yéen a leen gën. Wala Sénégal yéen lañ ko defaral, ñooñu bokkuñu ci. Yéen nekk leen nit, nekk leen nit, delloo si leen seen fit yi. Ñoo faj fañ faj wàccaacaa wàcc fan wàcc nag daanoo ci gën a gaaw. Te yéen nag ku leen bëmaxul ngeen waddu du ngeen bàyyi. Ah, man damaa tiit sax. Man dama déglu lii, man waa man damay gént wala lu mu doon. Waaye yow président itam, waaye yow ñii ñoo lay may fit. Woo nga ñii dem nañ ci télé waxal ma doyul, demal nañ la àdduna wëral la àdduna wër ngir këpp doyul. Tey nag ngay dajale ay élu naan way ñun la Yàlla falak, ñun ñoo nii politique lii la fal. Waaye yow bàyyil ba ngeen wàcc ba xool ndax di ngeen falu. Ay gétt lañu wala ay xar yoo xamante da ngeen leen di diri rek di leen yóbbu fu ngeen dem teg leen. Gis ngeen nit ñi duñu ay gétt, duñu ay bàyyi ma ba ngeen xamante ne kuñ ci fal sa mairie nga ñëw yokki yokki man lañ fal. Bu ñu leen falee nag ay carte leen fal, mission lañ leen jox ngeen war ko liggéey. Yéen a ñàkk jom. Yéen li ngeen war a liggéey ci seen gox yi amu leen lenn lu ngeen mën a liggéey yéen sans le gouvernement. Ah, yéen daal bu ngeen président bu dul président yéen du ngeen liggéey. Waaye kon yéen lu ñu leen falee woon, yéen ñi leen fal maire laa yërëm, ñi leen fal maire yërëm naa leen, ñoo walaakaana. Yéen ñu def leen maire ngeen ne yéen seen àdduna ak seen alaaxira bu ngeen ñàkkee président yéen pare ngeen ci. Ay waay, delloo si leen seen xel nag. Ñu ni neen la ñoo bokk réew mi. Ah, président nag moom, ah, loo bañ ma egsi bu ko jàppal bis. Sénégalais, suba dimanche la, waaye dimanche leen dal leen. Tey samedi soir la, samedi wu leen. Bu kenn yëngatu, bu kenn sëqat, bu leen dóore, bu leen fayu. Ndax gis nga yéen ñi tàppaas la de. Teel a xeex nag mbiru tàppet la. Tàppet du njëkk a dóore, da ngay jéem a xool dóor bi fu muy ñëw nga fent ko, préparer riposte. Waaye tàppet du njëkk a dóore, ku am fit du njëkk a dóore, tàppet doo ngay njëkk a dóore, day dóore yuuxu. Bu ñu ay tàppet, def leen ndànk, leen di jot yàggatul. Président, ñu ngi lay déglu, wallaay ñu ngi lay déglu. Ñun yow rek lañ déglu. Ñun lu ñu mënti wax, loo ñu mënti wax, président nga baalal ñu rek. Ñun ñoo la joxoon, waaye nag duñ la ñaan njekk, delloo ñu suñu yëf ci jàmm ak teraanga. Waay waay, lii lu ko fi jar nag.
Mer bee kii kenn mënuma influencer, faalewuma kenn ñi ña pétrole bi moo leen rakkaaju la. Waaye yow kon yéen du leen kon yéen lan moo leen dal? Bu fekkente ni ñi pétrole bi lañ gis rakkaaju, waa président, yow pétrole bi moom, ah, mbaa da ngeen naa jege kii yi, mbànd yi, yuur yi dañoo wadd. Waaw, lii nag moom du jàmm nag, lii du jàmm de, def leen ndànk de. Mu yow, ah, xalaas, salaamaaleykum ñi xonq li bët. Président, ñun amuñu keneen ku dul yow. Wuti leen keneen nag balaa ngeen di perte. Mës naa koo gis, mës naa koo dégg. Ah waay waay waay, déet waay. Non mais dëgg, xam nga lan la, xam nga lan laa leen di xamal? Dëkk bi moomu leen ko, seeni maam moomuñu ko, seeni ndey moomuñu ko, seeni baay moomuñu ko. Réew mi dañ ko seeni moroom ñoo fi nekkoon démb, dem leen toog. Àdduna du pouvoir. Ah mais yéen lan la? Mais yéen tamit, mais lan la? Mais da ngeen di wàcc, pare ngeen. Ah, lan ngay waaj président? Ah, parce que yow, ah, gis nga président, ñun nag suñu génération bi, xam nga rek suñuy wax dafa neexul. Président, yow bokkoo, yow mënoo bokk, yow doo bokk, yow amul fooy jaar ba bokk. Te président, gis nga soo bokkee, gis nga, xam nga xale, benn xale lañ rey fee France di tàkk. Yow nag 30 et quelques personnes dee fii, ngay doxantu nu mu la neexee, di sànneeku, di falarniku, ñi nga àndal di sànneeku, di falarniku ñu mu leen neexee. Waaye président, loolu yëpp jeex na fi. Président, loolu jeex na de. Président, loolu jeex na. Force occulte yi nga woote woon jël nañ avion, dem nañu, yaa leen yóbbaale woon ci vol bi fële France, wàcc nga leen fa, ña ngay taal France. Fii force occulte nekkatu fi. Ay Sénégalais ak seen i nopp ñu jàkkaarloog yow ñoo fi ne, te ñu ngi lay xaar nag, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay xaar, jàkkaarloog yow di la déglu. Yow waxal rek, prix, yow waxal rek, yow wax président, waxal. Yow ay kenn nappu la, kenn kiiwu la, waxal rek, yow waxal, takk ko bu mu dëgër nga wax. Acca, vas-y président, allez-y, ñu ngi lay déglu. Acca, acca, na ci daal. Waaw, lundi, lundi, lundi matin wala lundi soir? Ban heure la ci lundi? Non, xam nga nag war a dem te bëggoo dem mooy li leen rafetal leen dem bi, defaraat leen toogaay yi. Quand même, la vie ne s'arrête pas à un pouvoir. Même si vous perdez le pouvoir, vous allez rester. On va pas vous récupérer vos dents pour ceux qui ont changé de dents. On va pas vous récupérer vos belles tenues et tout ça. On va vous laisser ça. Pas de souci. Mais il faut partir. Faut partir. D'accord? Faut se préparer là. Faut faire les valises. Eh, Africains, venez dire au président Macky Sall, il faut qu'il parte. Il faut partir. C'est l'heure de partir. Mais pour partir là, le monsieur, il est fâché. Sa maison, tout le monde est fâché. Il y a même des gens qui pleurent. C'est un travail dur, président de la République, c'est dur. Partir, et on nous voulait nous faire toutes ces histoires-là. Hein? Ah, Sabali, faut partir maintenant, c'est fini. Il faut partir maintenant, faut partir, Gassi. Faut partir. Faut dire au revoir. D'accord? Au revoir. Faut partir. D'accord? Lundi, à lundi. Lundi matin ou lundi soir. On est à l'écoute. Hein? Les cousines là, les cousins. Faut venir écouter avec nous lundi là. Il y a le président qui va parler. Oui, le papa Macky Sall, il va parler. Il va parler aux Sénégalais lundi. Eh, lundi là, c'est un grand jour. Eh, lundi. Lundi, il y a des APR là. Ils ont commencé déjà à avoir problème de ventre là. Ça fait trop mal. Ils ont peur. Eh, Allah. Vous n'avez pas fait... Voilà, vous avez fait beaucoup de choses pas bien. Pourquoi vous avez peur? Vous avez trop détourné l'argent ou quoi? Pourquoi vous avez peur? Hein? Faut partir, vous êtes énervé comme ça là. Non, on ne veut pas partir. Sans toi, on ne va pas vivre. Il faut rester. Eh Allah. Faut partir aussi. Faut aller se reposer. Hein? Il y a aussi une vie après le pouvoir. Hein? Faut partir. Faut partir, hein? Président, au revoir. Faut préparer les bagages. Le palais là, faut pas tout dévaliser. Hein? Faut laisser le palais là-bas. Faut partir. Il faut nous laisser avec nos candidats choisis. Il faut nous laisser avec nos candidats choisis. Faut pas chercher problème ici. Hein? Ici, là, si tu cherches palabre, tu vas trouver Sénégalais. Force occulte là, c'est en France, c'est en train de là, il n'y a pas de terroriste, il n'y a pas de rebelle. Les terroristes, c'est en prison. Les rebelles en prison. Force occulte en France. Maintenant, c'est nous dans nous. C'est nous dans nous. Le combat là.
Il va être bien bon. On attend. Jabaate ba bëgg a dee. Ngeen di dem, ngeen nekk fii di xataraay, di nappaateeg bi ma xamul. Pare ngeen. Yow Macky Sall doo bokk, ñëppay boppam des yow.